Salaamaaleykum waa Wakaam, salaamaaleykum mbokk yi yëg nga xam ne dañoo safoo di seetaan seen télévision OTV, la télé de Wakam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathigo moo ñëwaat ak yéen seen émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee Kaay Leen Ñu Ndogu. Kaay Ndogu nag di émission boo xamante ne dañ koy def ci koor gi, fas yéenee dugg fépp foo xamante ne rek doomu aadama yaa nga fa di def li nga xamante ne moom mooy seen ndogu pour séddale ko ñi nga xamante ne tamit ñoo ñooy jaamu Yàlla yi. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Pencam Taglu. Bu ñu waxee Pencam Taglu, fi ñu taxaw ni dafa am kenn, benn Baay Faal, benn waay Yàlla, benn góor Yàlla boo xamante ne saa bu ñu taxawee fii rek suñu xel dafay dem ci moom, muy Pullo, nekkoon Baay Faal boo xamante ne tey lii bokk na si ñi nga xamante ne tey moom moo ko sasoon. Tey mu nekk fële nga xam ne moom mooy këru dëgg. Di ñaan Yàlla rek subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla jéggal ko si suufu Tuuba, oyof si kawam, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ma taxaw wax jàmbaar joo xamante ne moom tamit kenn dootu ko présenté ci réew mi, kenn dootu ko présenté ci biir Wakaam, waaye tamit kenn dootu ko présenté si diggante ma ki nga xamante ne tey moom moo waral gars yi di def li nga xamante ne moom mooy ndogu. Saa yi tey ana ban yëg-yëg nga am si li nga xamante ne tey moom mooy seen bisu ndogu bi waat?
Waaw, may remercier waa Wakam TV, di remercier waa Wakam yëpp. Waaw, di wax ne kontaante bu mag laa si am. Boo see xale yi, taxawaay bi ñu def ni tey jii, depuis 5 ans ñoo ngi koy def. Te comme ni nga ko waxee rek, Baye Fall Poulo moo ko instauré woon te làqu na, mais tey dañ jël décision ne moom lu mu fi bàyyi, héritage bi mu fi bàyyi, ñun du sooxee si ñun. Moo tax ñun xale yi ñu jàpp ne ren jii dañuy de continuer ndogu yi comme ni ñu ko daa defee, comme moom lu mu ko doon bëggee fee, noonu lañ koy continuer di ko defee noonu. Waaw, te kontaan nañ ci trop. Gis nga taxawaayu xale yi, xam nga ñoo ci def seen Pastef yëpp ngir jëmm ji, parce que jëmm ji nekkoon na nit koo xam ne, xam nga, bés yi da ko fonkoon. Waaw, liggéeyal Yàlla bi da ko fonkoon. Kon boog tey jii warul sooxee si ñun. Wala tey jii kontaan nañ trop, te xale yi kontaan nañ trop, waaw.
Tey lu mel nii bu ñëwee ngeen toog daan ko gis si seen biir, tey gisu leen ko seen biir, mu am manquement boobu noonu, tey lan la leen di def?
Ah, moom daal bàyyi nañ fi woon benn kaddu, da daa wax ay jamono ne bu kenn manqué sax buñ ko sentir, na mel ni kooku moo ñu fi ba léegi, parce que loolu dañu ko doon junjee. Waaw, léegi nag comme loolu lañ jàpp ba léegi, ñu nañ jàpp ne Baye Fall Poulo moo ñu suñu biir ba léegi. Waaw, Baye Fall moo ñu suñu biir ba léegi. Waaw, dina am ay loo xam ne bu amee ay manquement di nga ko sentir, mais ñun ñooñu jàpp ne Baye Fall moo ñu suñu biir ba léegi, waaw.
Baye Fall mu ngi seen biir ba léegi, ba looloo waral tey bi incha Allahu rabbi le 30 ngeen fas yéene ko defaat benn ndog bu mag jagleel ko ki ngeen xamante ne moom mooy Baye Fall Poulo. Lan nga siy oowee, lan nga siy, naka nga siy xaare waa Wakaam yi?
Waaw, loolu moom bés boobu moom ñoon dañ ko décidé ne dañ koy fàttalikoo Baye Fall bi. Waaw, le 30 avril mooy bés bi nga xam ne ay cant dañuy def ay ñaan, xam nga, fàttalikoo Baye Fall bi. Tamit di wax kuy soppee Baye Fall bi, koo xam ne seexante na moom kóllëre, koo xam ne xamoon na Baye Fall bi, bés boobu ñoo lay ñaan nga teew, xam nga, ñu ñaanal Baye Fall bi, xam nga, que mu yeewoo àjjana, Yàlla yërëm ko, Yàlla jégal ko ay baakaaram, suuf Tuubaa sedd si kawam. Waaw, bés boobu daal ñoo ci oo ñëpp. Waaw, ñoo ci oo waa Wakaam yëpp, particulièrement waa Taglu, xam nga, di xam ne waa doomu Taglu la, Taglu jaroon na ko lu ne. Waaw, l'essentiel daal bés boobu daal teg nañ ko ci loxo yi ñëpp, Wakaam yëpp. Waaw, ñoo leen di invité pour ñëw si bés boobu. Waaw.
Tey xam naa ne bés boobu nag Pavier ñun ñoom moom ku ñu fa dëgg rek la ñuy wax marché, incha Allahu rabbi dinañ ki ñëw teewee bés boobu bu baax. Noonu laay demee rek, moom tamit di ko remercier waat bu baax a baax, di ñaanal Poulo Yàlla na Yàlla jéggal ko, suufu Touba oyof sa koyam, comme ni ma ko waxee rek. Waaye nag jeexul, damay dugg ci biir jéem a ut keneen ku ma tàllalaat sama micro wala ñeneen ñu ma tàllalaat sama micro bakalaa ñu naan dog leen, dog jot na incha Allah. Topp ma rek ma am ñu ma dem quelques réactions laay dem xooli jëwaat si biir nit ñi ni. Ah, loolu dina ma dina am benn Pastef wala benn mbir boo xamante ne tey su ma neexee tey, ah, damay ñëw ba nii. Ah, jàmbaar, mbir mi naka la?
Bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Baa yaa ngi am tawféex?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ana ban yëg-yëg nga am si seen li nga xamante ne tey bi ngeen ko daan def, da ngeen ko daan ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Fall Poulo. Ren nag Yàlla def li gën. Tey ana lan ngay wax?
Waaw, bon, gannaaw bu ñu sant Yàlla ñu Seydina Mohamed, bon, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, waaye nag maam ti wéet nañ daal, ndax Baye Fall bi naan maanaam xorom la fi woon. Fi doo daan na gën a neex. Waaw, donte neex na sax, mais maanaam nu mu daan gën a xumbee, daan ko gën a neexee, yëg-yëg gi dafa des daal. Waaw, ndax ambiance bi daf ñu daan yokk courage, xam nga, motiver ñu teel a ñëw, xam nga, lu ne daal lépp mu teg ko place am. Waaw, ñu ngi jéem daal. Waaw, sant Yàlla nag, ñu ngi jéem, ñu ngi jéem lu ñu mën, mais daal manqué nañu moom. Mais nag moo tax ñu leen def suñ kéemtalaay kattan pour wane ne moom mu ngi fi. Waaw, sant Yàlla daal.
Tey ana lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñoom la fi bàyyi seen ginnaaw, tey ñu ànd, tey lan nga leen gën a wax si kàddu yu mu leen daan ñaaxe tey ñu mu fi bàyyi, yéen ngeen nekk ci fekke waat di ñaan Yàlla, Yàlla may leen ngeen koy fekke ay ati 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 ati, moom fa mu tëdd Yàlla jiyeesal njéggal ak yërmande si moom. Tey lan ngay wax ñi?
Waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu waat comme ni nga ko daan waxee rek, takkaat laxasaay yi, ndax mbir mi ñëpp benn la, na yaatu comme ni nga ko daan waxee, nañ ko suppu kànja te waaw, maanaam kàddu googu moom yow miin nga ko, nañ ko suppu kànja, na yaatu, ñu gën a takkaat laxasaay yi, bu déwénee raw Li fi jaar. Xam nga, maanaam at mu ñëw rek raw at mi si toppa. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, di ko ñaanal fa mu ne, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Te it am nañ yëg-yëg bu baax, am nañ yaqin bu baax it ne fa mu nekk it xelam dal na te kontaan na, ndax it lii la bëggoon si kanamam ak si ginnaawam. Kon nag nañu ñaan Yàlla daal gën a góorgóorlu, gën a takk laxasaay yi. Ñu ne dañuy dem, suñuy morom ñooy ñëwaat, suñuy rakk ñooñu tamit bu ñëwee seen i rakk dañuy ñëw. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ñun li ñu fi bàyyi rek mu gën a yaatu, keneen ku ñëwit rek wéyale. Waaw.
Kontaan yooyu, kaddu yu rafet yooyu, pavier yooyu nga xam ne moom lañ dégg gars yi wax ko noonu ci ki nga xamante ne macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, moom mooy Baye Fall Poulo. Tey mbir mi, affaire bi dafay gën a dox, di gën a yaatu, ndax li mu doon wax rek ay mbiram noonu, li ñuy wax naan mbiri Sëñ Touba amul tànki ginnaaw, waaye tànki kanam rek la am. Sang, ñu ngi lay jaar ba.
Ñu ngi delloo ziar bu baax bu baax.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant, am tawfeex kay.
Tey ana ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne, comme ni ma ko laajee gars yi rek, biñ ko daan def dañ te ne ànd ak Baye Fall bi. Tey Yàlla def mu jiitu dëddu ci këru dëgg ga. Tey ana ban yëg-yëg ngeen am tey ak ban lan nga ressentir?
Ressentiment bi am maanaam mooy am na lu ñu manqué. Waaye tamit da di tawfeex, ndaxte nit boo leen di ànd da ngeen ànd ci dëgg, ndax liñ nekk, liñ doon dox nii ak dëgg kese képp la. Boo xoolee ñun ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ, ñi fi mag bëriwut. Te ñoom biñ koy tàmbali ci benn polum café lañ ko doon def, ñu ko tàmbalee di dem, ñu ñëw ba nga xam ne ñu ngi nii di teg ay mbana. Kon loolu ak sant la, te lépp Baye Fall bee ko waral. Parce que biñ ñëwee, bi mu koy ñëw di def, da ko doon def moom kase. Jékki-jékki mbokku taalibe yi ñëw ak ñi nga xam ne ay am di jàmmam lañ, tout tànk yi ñëw ne ka nañ ko yaatal. Mu xool ne kat lii du wax nañ dëgg, faw ñu yaatal ko. Ñun noonu la ñuy def, tax ne dañ ne ku woor ba ngoon nga jëkkati benn kaasu ndox nga jox ko, loolu amul lenn lu ko ëpp ak yool. Looloo tax ñu taw fii di ko def ngir jëmmi Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu sàkk. Loolu képp a tax ñu ko fiy def, te lépp luñ fiy def Yàlla na yiw bi ànd àgg ca Baye Fall bi ñu daan àndal ci liggéey bi, ci barkeb sëriñam sëñ Modou Mbenda Fall, waaw.
Pour ma tëjee yow, le 30 bi nga xamante ne da ngeen koy def ndogalu am solo loo xamante ne le 30 incha Allah fii ci Baye ngeen ci fàttalikuwaat Baye Fall bi. Ba léegi dafa mel ni comme ni ñu koy waxee rek, Baye Fall bi dem na waaye demul, mu ngi ci seen biir.
Maanaam bés boobu da di bés boo xam ne bésug ñaan la. Bésug ñaan la, bés fàttaliku la, ndaxte fàttewuñu ko. Ndaxte buñ ko fàtte woon lii nii duñ fi ñëwati. Ndaxte ñàkk a fàttaliku boobu noonu moo tax ñu ñëwaat fii di dundalaat bés bi fii. Mënoon nañ dem feneen si beneen gox di ko def, waaye daa am loo xam ne lu fii ku xool nataal yi rek xam na ne kooku ku solidaire la woon. Da doon dafa social woon tamit, parce que lii yëpp mënoon na ñëw ne man waa kër Cheikh Ibra kese laa, te man moom laa gëm, moom laa fi ñëw ñu def ko fi. Waaye nag dafa ñëw wane ne mbir mi lépp day yaatal, ndaxte mbokk bi diine gi la rek, diine gi ñun ñëpp ñoo bokk fuñ jëm, te yonante bi lañuy roy, moom rek la ñuy roy. Te ndéem moom la ñuy roy, te moom la ñuy bëgg a liggéeyal ci weeru koor gi, ne moo bu woo mbokku taalibe yi nga xam ne si yeneen tarixa yi lañ bokk, képp ku fi ne mu woo la nga ñëw ñu ànd ak yow di liggéey. Te bés bi di ñëw nag incha Allah le 30 bi noonu lay demee, ndaxte danañ woo képp koo xam ne yow yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga xam ne boobaa ñun ñëpp danañ koy yaatal. Day tàmbali ci suba gi jëm ba xaaji guddi. Waaw, incha Allah dinañ ci woo ñëpp nag, képp ku am ku si mën a jàpp ci liggéey bi nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ku si mën a jàpp financièrement nga ñëw jàppale ñu si. Loolu nag moom dañ koy def ngir jëmmi Yàlla sunu borom képp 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 moo tax ñu koy def. Waaw, kon nag di daanelee foofu samay kàddu daal.
Jaajëf, mu ngi noonu. Kon xam naa ne rendez-vous bi ak ñoom le 30 lay doon si incha Allahu rabbi fële ci Baye, ñuy fàttalikuwaat ki nga xamante ne moo doon jàmbaar, ñuy fàttalikuwaat ki nga xamante ne tamit góor Yàlla la, ñuy fàttaliku ki nga xamante ne Baye Fall bu mag la woon. Kooku mooy kan? Kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy Baye Fall Poulo. Di ko ñaanal bu baax a baax fële nga xam ne fa la tëdd muy suufu Touba. Yàlla na Yàlla yeesal njégal ak yërmal si ñoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na rëccu li mu doon demee, li mu doon yéex a demee si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme Pavier, comme ni ñu ko waxee rek, tey ñu ngi woon fi nga xamante ne moom mooy pencam taglu, ñëw seet si ñi nga xamante ne tey ñoom doon ay àndandoo ki nga xamante ne moo doon Baye Fall bi di Poulo. Tey nag nii la ñu ñëwee woon rek, ñoom tamit defe ko li nga xamante ne moom mooy seen ndogu. Nee naa leen dañ leen di joxaat dig daje incha Allahu rabbi si feneen, si ñeneen, si ñoo xamante ne tamit nii la ñuy defee tamit di joxe seen ndogu seen télévision OTV, la télé de Ouakam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathigo moo àndoon ak ki nga xamante ne tey mooy cadreur bu jekk bi di Pavier. Tey ñu ñëwoon jëlal leen li nga xamante ne mooy seen. Man nag maa ngi dem nag dog ji sama koor ak sama was. Jaa ngeen jëf.